Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mais fii biir Grand Théâtre la ko ubbee. Tey nag ñu àndoon ak moom journée bi. Mor, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan ci suñu ay plateforme.
Lan moo tax nuyoo woo yow?
Man nuyu naa la.
Ah, lu tax bi nga tàmbalee nuyoo am na ñu lay seetaan tadu?
Waaw, nuyu naa.
Waxal salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaw, nuyu nga leen ah.
Waaw, nuyu naa.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñii seetaan, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Waaw, di rafetlu seen teewaay ah. Di wax ni daal jërëjëf, yal na Yàlla fay. Waaw.
Lan moo la jox idée wu nga ñëw fii Grand Théâtre?
Waaw, di dëkkee jéem rek, xam nga liggéey laa xam. Liggéey laa xam, wax dëgg Yàlla, xam nga. Waaw, li ma inspiré ma ñëw fii du dara lu liggéey rek. Waaw, loolu dong la, mais dara. Waaw.
Sa diggante ak waa Grand Théâtre tey ba ñu jox la fii, dégg naa ci gratuite lañ la ko joxee.
Waaw, mais bon, Yàlla xam na. Waaw, Yàlla xam na. Xam nga man damay bëgg li neex ma wane ko, mais li métti naa ko dund. Loolu mooy yëfi góor.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, naa nekk foofu rek, foo ma nekk baax na. Li neex naa ko wane, li métti ma dund ko. Taxaw nañ ma, jàppale nañ ma. Sant Yàlla bu baax.
Comme kan ak kan?
Waaw, ku ci mel ni madame Sow, juróom DG. Wax dëgg Yàlla taxaw nañ ma. Waaw.
Ndax ñenn ci célébrité yi nga daan seqal teraanga, ñoom tamit taxaw nañ la?
Waaw, xam nga àdduna moom ñëpp taxaw nañ ma. Ba ci yow mi taxaw nga ma. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Ndax ñëw bi nga ñëw fii Grand Théâtre indiwul benn impact ak say client par rapport ni la doon fekkee fële ci Sandaga?
Waaw, tey fi nga yendu, wax dëgg Yàlla taxaw nañ ma. Xam nga àdduna moom li may wax rek, à chaque fois képp kuy def moom defal lu baax. Parce que foo mën a nekk rek lu baax rek moom moo la fa mën a fekk. Waaw, li nga def ci nit ñi rek loolu lay ñëwaat ci yow. Tey jii fii fi nga yendu am na ñuy jóge ba Kees, Kaolack. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sama kii laa ne awma seen fay. Su ma ñemee rek ñoom la. Te naay dëkkee jéem rek. Waaw, lii lépp après lu ñuy nettaliwaat la bu ñu fi dégg bàyyee. Te àdduna yàggul. Waaw, àdduna yàggul.
Ku xam Mor xam ko ci ay employés yu bari. Alors actuellement metti na, mettiwul?
Waaw.
Ndax nguur gi sàkku nga pour ñu taxaw la ci benn côté?
Waaw, danañ ñëw incha Allah, parce que gis nañu lépp, danañ ñëw. Dañ ñaan Yàlla jàmm rek ak wér ak fekkee ak tal. Waaye lépp solo daal mooy li ma def nii, xam nga. Ku ma ciy fekkit wax dëgg Yàlla, xam nga. Man maa ngi ci. Waaw, xale yi daal wax dëgg Yàlla ñoom it wax dëgg Yàlla ñu baax lañu. Bi mbir ma amee ku ci nekk dama laa laaj, ñu ne ma yow foo ñu yóbbu rek foofu la ñuy dem.
Ñoom xale yi.
Ñoom xale yi wax dëgg Yàlla, kon maa ngi leen di sant tamit di leen gërëm. Desalatuñ ma dara. Waaw, man daal maa ngi ci rek. Waaw.
Dañu gis ki nga xam ne moo di Son bu Télécom mu def benn sortie ni Mor Talla ku ko jàppale mu jël. Waxuñu nag jàppale 10 millions, wax nañ 30 ba 100 millions ñu jàppale ko. Lan ngay wax ci kàddu googu nga xam ne tey Son bu Télécom yëkkati na ko?
Waaw, ku baax la, xolam la waxee rek. Waaw, ku baax la. Parce que xaj na gis na li ma doon liggéey ak li ma doon daj moo tax ak fi mbir mi nekkoon. Mais sant Yàlla rek. Waaw, ku baax la, ma koy nuyu. Sama rakk moo ma woon vidéo bi. Mais macha Allah noonu la, xam nga affaire yi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Réew mi ñun ñoo ko mën a defar, xam nga. Kon nañ ci nekk rek tey dëkkee jéem tey waxalante lu baax, xam nga. Lu am solo la.
Sa frère ñëw na fi.
Kan la?
Wala taxaw gum na la Waly?
Waaw, dafa demoon Paris, mais xam naa dina ñëw incha Allah.
D'accord.
Ah.
Moo dégg naa waa Port ñëwoon nañ fi de ci suba.
Waa Port moo ci ñan?
Port autonome de Dakar.
Ah waaw, man xam nga ñu bari wax dëgg Yàlla, xam nga man damay concentré rek. Di xool, xam naa ñëw nañ fi. Waaw.
Noo gisee askan bi taxaw bi nga taxaw?
Waaw, loolu dàq lépp. Waaw, lu ma liggéeyoon la au début, xam nga. Man ak ñoom moo tax ma ne képp kuy jëf jëfal lu baax. Parce que foo mën a nekk, muy lu baax muy lu bon, xam nga. Da nga doon jëf rek moo la fa mën a fekk. Kuy jëf jëfal lu baax. Waaw.
Donc alors actuellement naka nga fas yéene doxale sa diggante ak ñi nga xam ne ñoom nga sekkal milieu bi?
Waaw, instant bi maa ngi fii di daan sama doole, xam nga. Ñu ñaanal ma jàmm rek. Maa ngi fi ba Tabaski incha Allah. Képp ku ma soxla rek na ma fekk fii. Waaw, maa ngi fii di liggéey. Waaw.
D'accord, ñu bàyyi la nga remercier ñi nga xam ne tey ñoom rek nga war a remercier.
Waaw, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, parce que xam nga moom booy remercier moom da ngay remercier ñëpp rek, parce que wax dëgg Yàlla mbir mi bi mu amee ñëpp a ko jël au sérieux, xam nga. Ñaan yaa ngi ñëw, xam nga, wax dëgg Yàlla ku la gis daf lay wax massa, Yàlla na la Yàlla mayaat lu gën, te loolu moo dàq lépp. xam nga.
Mais moom li nga ñàkk, est-ce que mën nga ko xayma?
Waaw, mais sant Yàlla rek, xam nga àdduna moom àdduna lépp gën dee.
Mënoo ko xayma.
Nañuy wane li nga xamante ni daal, xam nga, li baax la, as gor day dund li metti, li baax mu wane ko. Yàlla moo ma ko joxoon, moo ko jëlaat. Te mën naa ni incha Allahu rabbi bu ñu fi dégg bàyyee mën na ma joxaat lu gën. Liggéey la rek.
Merci.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Kontaan naa ah. Maa ngi leen di ñaanal jàmm tamit ah, ku ci nekk li nga bëgg yàlla na la ko Yàlla defal, yàlla na Yàlla may ñëpp jàmm.
Yal na Yàlla may ñëpp jàmm, Yàlla may ñëpp jàmm, parce que jàmm ci la lépp nekk. Jàmm moom bu amee rek, loo bëgg mën koo am. Kon nañu Yàlla may wér, defal ko ñëpp, defal ko njiitu réew mi ak ñëpp. Yàlla ñëpp am jàmm ak wér. Waaw, di gërëm suma jabar bu baax a baax a baax. Di gërëm suma jabar bu baax, di gërëm suma jabar bu baax, di gërëm aussi suma famille. Ñi may liggéeyal aussi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, mais maa ngi santaat suma jabar bu baax, ah, suma goro aussi, wax dëgg Yàlla. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Waaw, jërëjëf. Ah gars yi, yal na Yàlla fay. Kontaan naa bu baax a baax. Yéen samay waay ngeen. Man ak yéen démb la, xam nga. Lii lépp yéene la rek. Ngeen ñëw ngeen yendu fii, wax dëgg Yàlla, joxuma leen dara, xam nga. Yéene la rek. Léegi daal mu ngi noonu. Message bi jàllale naa ko. Képp ku ma soxla rek na ma fekk fii, maa ngi fii ba Tabaski bi passé, incha Allahu rabbi. Ah, ñu ngi ci liggéey bi, tàmbaliwaat na, ñu ngi fii, ñu defaat ndànk-ndànk rek. Waaw, numéro téléphone bi 77 la, 012 52 52. Waaw, mooy numéro téléphone place bi. Ah waaw, jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, jërëjëf, kontaan naa sama jigéen, jërëjëf. Malick, jërë ngeen jëf. Ah, jaajëf.
Fekk nag koo xam ne kenn dootu ko présenté àdduna, mu di ndaxte mu fekk si fii càmmeñam di Mor Talla Sall nag. Ndaxte ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci déplacement bi ngeen def.
Sa diggante ak Mor Talla ba mu jaral la nga ñëw fekk si ko fii?
Non, Mor c'est un frère, te ñun moom dañoo yàgg. Xam nga, képp ku nekk ci aar bi rek te Mor ràññee nañ ko ci. Vraiment damay dem place am, dama même bu dul woon fii, balaa loolu yëpp di doon am, dama daan dem place am di jënd, may jaay daal. Du daan même su may ñibbi sax dina ma ne jëlal bii, man maa la ko ci booleel, amul problème. Il est tellement humble. Moo tax tey jii kenn xamul lan moo lay dal ëllëg. Moo tax bu ko Yàlla indee fii, dañuy ñëw support ko, jàppale ko dans les bons moments et dans les mauvais moments.
Bi nga déggee musiba bi nga xam ne daloon na ko, comment ça se fait, naka la la def?
Comme ni mu leen di méttee yéen ñëpp rek, parce que mais dañ koy accepter parce que ndogalu Yàlla la. Mënoon na gën a ñaaw, mais sant Yàlla, comme que bakkan desu ci rek, sant Yàlla, ndax alal du dara, fii rek lañ koy bàyyi.
Mu nekk jeune entrepreneur boo xamante ne ni dafay jël ay emplois yu bari di leen fay. Tey lii dal ko, tey loo ci wax moom sa kàddu?
Ah, noonu la, sant Yàlla, sant Yàlla, ndax lépp moom la rek. Lépp moom la, moom moo ko bëggee woon nii. Tey ji ñëw na Grand Théâtre, gis ngeen, kenn mënu ci dara, fu mu dem nit ñi dañ ko fay fekk. Kon sant bu wér moom ak ay employé yëpp. Non, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Bi nga dugg see ba fekk ko fii, lan nga yëg?
Non, kontaan naa, mais tamit xam nga nit du nekk ci naqar ngay ñëw di ko kii ak yooyu noonu. Sant Yàlla bu rëy, dañ koy gën a encouragé parce que liggéeykat la, te moom tamit jàmbaar la, te dafa gëm suñu borom. Kon ndogal rek lañ koy jàppee. Sant Yàlla bu wér.
Gis nañ ñu bari génn ci wax, mais dafa mel ni gisaguñ kenn koo xam ne rek tey génn nga pour mën ko jàppale ci situation yi nga xam ne actuellement moom lay dund.
Non, am na ñoo xam ne, xam nga tey jii mënu ma wax loolu parce que ñiy jàppale, am na ñuy jàppale nit. Peut-être tey man sama tànk oyof rek ma ñëw, mais mënoon naa yóbbante. Mais dama ne woon naa ñëw. Am na ñoo xam ne seen biir kër lañ toog jàppale ko, genre yooyu noonu, te ñëwuñu fi. Xam naa ñàkk jot la rek, mais li ñuy defanteeg ñoom ci suuf, xam nga fekkee wuñu. Kon am na ci ñoo xam ne def nañ geste yu rafet via moom mi. Sant Yàlla bu wér. Man sant Yàlla, ñëw naa jënd, ñëw naa def.
Lan nga jënd?
Ay kii rek pour sama waa kër ak yooyu noonu rek, famille bi.
Mais dégg naa en même temps dafa defaale social parce que prix yi da ko wàññiwaale.
Waaw, macha Allah, moom ci social lañ ko xamee, ci social la yàgg dox. Wàññi prix moom, Mor Talla Sandaga rek a ma ci doy, macha Allah. Kontaan nañ.
Donc tey lan nga koy wax?
Ah, jërëjëf rek, mu continuer, jàmbaar la et tout. Yàlla na ko Yàlla may lu ëpp li nga xam ne moom la jëlee ci ay loxoom. Ndax moo ko liggéeyoon, lu doole di maye moom. Ah, boo nekkee ci kaw suuf, franchement boo góorgóorloo tuuti mën nga am lu ko raw. Sant Yàlla.
Seen benn naataango boo xam ne ndogal dafa dal doomam, muy ki nga xam ne moo di Fatou Lawbe. Alors noo gisee nag loolu nga xam ne tey moo dal suñu maman Fatou Lawbe?
Ah, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Yàlla jàppale ko, ndogal ku nekk lay dal. Kenn xamul, ñun ñii taxaw kenn muccagu ci. Kon Yàlla ndogalam la rek. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci ndox mu sedd guy. Incha Allah ba ñëpp dellu seen kër ci jàmm.
Mais gars yi nee nañ ko Ketal, d'accord nga ci loolu?
Jërëjëf. Jërëjëf, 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 merci beaucoup, kontaan naa.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.